Tey ñu ngi ci bés bu mag bi nga xamante ne nii Ouz Production moo ko tëgg fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Tey di le 24 avril 2023 fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Bu dëgg bi journée mag bu am solo, waaye yaakaar naa balañ cee gën a xuus dañuy wax ak xamante ni mooy parrain bi Ouz dara jaal ko jox ko drapeau mu ñëw ànd délégation bu am solo. Daba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Daba, tey ndax mënoon nañoo xam sa digganteeg Ouz lan la tey ba ñëw tax nga indi délégation bu toll ni ñëw fekk si bésam bi?
Waaw, Ouz nag moom sama frère la. Ñu nekk ay ndaw nekk biir kër Moustapha Gueye, mu ñëw fa tànn ma fa def ma marraine. Ma bés du tuuti nag borom lay tollool. Te nag ku jël benn lu toll ni làmb marraine la ko, kooku jox na la cër. Moo tax ñu def délégation bu mel nii wan ko ni ko cofuñu bés bi. Macha Allah, loolu moo tax parce que Ouz nit ku baax la, jeune la. Ñun tam ñu nekk ay jeune, moom muy évoluer ci làmb, ñun ñuy évoluer ci politique, nekk kër Moustapha Gueye ak le ministre Fat Diané. Donc mu nekk benn collaboration boo xam ne dafa war a mën a ne, parce que ñun ay jeunesse lañ, ñooy relève dëkk bi. Donc war nañ mën a collaborer, war nañ mën ànd, ndax loolu mooy jëmale suñu dëkk bi kanam.
Soxna Daba, buñ la bëggoon laaj ci une minute rek, kan mooy Soxna Daba ak ci lan lay dox rek ñu mën koo xam tuuti?
Waaw, mën naa ne Soxna Daba benn jëmm bu xeebu la boo xamante ni doomu Soxna Penda Cissé mu sëñ Mor Mbaye Cissé, nekk jeune di politique ci ginnaaw la DG Moustapha Gueye, nekk agent CROUS, en même temps nekk koo xamante ni bii ni daal mën naa ni daal ñu ngi évoluer ci politique di góorgóorlu, nekk une personne boo xamante ni mënuma wax sax ci sama bopp parce que day xaw a métti, mais daal bu ma nee daal Daba Mbaye doomu Penda Cissé, élément DG Moustapha Gueye rek, mën naa ni mën naa ko yemale foofu.
Soxna Daba, ñu xamoon la ci wàllum social, nga doon jàppale nga xamante ne mooy élèves yi ci wàllu fourniture ak lépp, ñu gis nga naan ka def muy la am solo. Mbir moom noonu fan la toll, ndax yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, macha Allah, ñun dañu yor benn mouvement bu tudd mouvement femme, mouvement des femmes pour un avenir meilleur, derrière le DG Moustapha Gueye, muy mouvement politique, mais nag politique boo gis dafa ànd ak social. Ñu yàgg di œuvrer ci social, yàgg def ay fourniture, yàgg di def ay don de sang, di def ay activités yoo xamante ni c'est purement social. Événement bu ñëwee ñu séddale ay soble ay yooyu yëpp pour jàppale le DG Moustapha Gueye, parce que nag nee nañ dompat sax ci sot la bokk. Kon le DG Moustapha dafa nekk ci Diourbel, nekk jeune di jàppale jeunes yi. Ñun bu ñu dooleelee war nañoo wane ni dooleel nañu, war nañu taxaw taxawaay boo xamante ni dina gis ni kat ñun ñii kat jeunesse bi ma ànd ak man c'est des jeunesse bu consciente la, jeunesse boo xamante ni gëm nañ seen bopp la, parce que nag Diourbel rek la ñu am. Social bi ñuy def suñuy rakk lañ koy defal, suñuy yaay lañ koy defal, même bu du woon politique dañ koo war a def. Donc alhamdulilah bi ñu ko jaayee par le biais de la politique, mais mu nekk loo xamante ni bii nii lu yoon la. Ma nekk nag doomu daara, parce que boo nee kuy sa yaay ñu ne Soxna Penda Cissé rek, loolu ça veut tout dire. Ndax sama yaay yàgg na nekk ci activité sociale. Mën naa ni développement def na ko lu mat 20 ans. Kon mën naa ni dama yaru ci keppaar goo xamante ni wax dëgg Yàlla social moo ma war. Donc loolu daal laa ci mënoon wax.
Maa ne soxna bala lañ lay bàyyi, ndax ku nekk xam na ne réew boo ko waxee wax ndaw, ñu jëm ci ay échéances yoo xamante nii tension bi am na. Boo amoon kàddu booy sànni ndawu Sénégal, ndawu Njaareem, lan lay doon?
Waaw, di leen wax ni leen réew mi suñu réew la, te ñun suñu avenir la. Ñun ñooy jeunesse bi, ñun ñooy fer de lance bi, ñun ñoo xamante ni lépp loo xamante ni enjeu bi ci ñun la gën a lii, ci ñun la gën a méttiwee, ci ñun la gën a dépendre, parce que ñun ñooy di wax ne nag ñun moom ñu ngi ci ginnaaw la DG Moustapha Gueye. Fu mu xool fa la ñuy xool, lu mu wax loolu la ñuy wax, lu mu def loolu lañ bëgg. Ñun daal ñu ngi ci ginnaaw la DG Moustapha Gueye. Ñun ñëpp ñu ànd nañ ak moom, amuñu ci benn kii. Di wax ne daal jàmm ci la lépp xaj, yal na réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm, macha Allah.
Soxna Daba, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Mu mel ni tey da nga am ñaari ndam, mel ni sa mbërit dafa daan.
Waaw, damaa kontaan ndax dañu am ndam, ndax Balla mi dafa nekk koo xamante ni bii nii dafa nekk kër Moustapha Gueye, moom tamit taxaw fa taxawaay bu rafet. Donc Fierté la ñu tudde ma drapeau mu gagné, loolu ndam la si kaw ndam.
Ndam si biir ndam la ndeysaan, dëgg la.
Wax dëgg yàlla ñi ngi kontaan, may kontaane nag toute la jeunesse ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak man ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que lii dafa yombul.
Ñoom nga àndal.
Nit ki nekk di nekk ci dara yëkkati la ñu def déplacement ak dérangement nekk ak man kër Moustapha Gueye jàpp ma, ñoom tamit ma jàpp leen, loolu dafa neex. Wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm.
Macha Allah.
Vraiment kontaan naa, maa ngi leen di remercier.
Daba, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, jërëjëf.
Sant ak ngërëm yi lan lay doon boo amee ñooy sant wala ñooy gërëm?
Waaw, di sant le DG Moustapha Gueye. Ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama yaay, maa ngi sant le DG parce que nag lépp moom la, moo ma dooleel ba tax ma mën leen li moo tax nit ñi xam kan mooy Daba Mbaye.
Dëgg la.
Parce que mën naa ne Daba nekkoon na nit boo xamante ni da doon nekk di def profil bas. Man Moustapha moo ma politique loo, te bu bàyyi woon politique tey dama koy baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax bi làmb ji amee dafa jënd ay ticket yu bëri, moom ak madame la ministre ñu jàpp ci combat bi lool.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla maa ngi leen di remercier di leen sant, di sant ñu waa kër Moustapha Gueye, di sant toute la jeunesse, di sant sama càmmiñ yi Xaadim Bamba, ñëpp maa ngi leen sant, sëñ Xaadim, ñoom ñëpp mënuma lim.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, mënuma lim ñoom ñëpp daal.
Dëgg la, macha Allah, rafet na.
Wax dëgg yàlla ñëpp jàpp nañ si, xale yu jigéen ñi ñëpp jàpp nañ, sama yaay ma assa ñii ñëpp daal.
Rafet na, rafet na.
Wax dëgg yàlla su ma limee damay juum, du ma bëgg a lim benn yoon.
Dëgg la.
Comme moom mooy suñu kilifa, ci moom laay teg nuyoo bi di sant ñëpp.
Mu jàllale ko ñëpp rek.
Wax dëgg yàlla mu jàllale ko ñëpp, toute la jeunesse kontaan naa vraiment, je suis vraiment très émue.
Macha Allah, macha Allah. Rafet na, rafet na.
Waaw.
Jaajëfal na la soxna Daba. Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo, macha Allah. Kébé, xam naa fi mu toll nii dañuy dugal ki nga xamante ne mooy Balla. Ndeysaan, daanaan lu magi ñu xam bu baax nan la daane li nga xam ne mooy combat bi. Balla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay di la sant bu baax.
Mais Balla, ni nga bëree te doon nga loolu mooy lan Balla? Yow gars yi gisuñu bëri Balla.
Barki Seydina Muhammad. Ginnaaw bi ma sante yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur. Combat bi nii rek la mënoon demee, billaahi. Damaa tardé si làmb, barki Seydina Muhammad. Waaye Jurbel, barki Seydina Muhammad, mbër dàqu ma fee bëre, mbër ëpp ma doole. Billaahi wallaahi taalaay. Di sant ku si mel ni DG Moustapha Gueye, dafa sonn si combat bi. Billaahi wallaahi taalaay.
Mais Balla, nga baal ma balaa ngay sant Balla. Mais Balla, nit ñi gisuñu combat bi. Gars yi ngi samp caméra pare ko piri pip waa ji nga jaaxaanal ko romb ko dem yoonam lu xew.
Sama tooma dafa mës a yàggal bëre.
Waaw, loolu am na.
Man Balla Gaye si lépp laa jël si moom, si fecc mi, si bëre bi, si lépp. Barki Seydina Muhammad.
Wane nga ko tey.
Waaw, billaahi kii taxumaa jug, Boy Niang bu Mbàkke doo nga ma tax a jug. Billaahi wallaahi taalaay, Boy Niang bu Mbàkke. Te bii ni mu demee la tardé si lamb ji, ah ñu jox ma simple, xam nga ni man waruma bëre mën a ñëw fii di bëre simple.
Dëgg la.
Bis ni ki tey dàkk na, buñ ma munta jox Boy Niang bu Mbàkke man banaa.
Ah, mais ne teelu si yow tamit ne Balla.
Boy Niang bu Mbàkke rek laa fi soxla. Barki Seydina Muhammad, Boy Niang kase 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 kase. Boy Niang bu Mbàkke su ma ko munta am man banaa.
Ah Balla, loolu mbaa dina yomb Balla.
Dama la tey li ma jaay fii si bee tey gisuma mbër mu taxaw fii barki sëñ Bamba jaay ko bee.
Waaw, mobiliser nga, mobiliser nga. Loolu am na, mobiliser nga ba nga daane stade bi day toj.
Billaay wallaay taalaay. Billaahi DG Moustapha Gueye génn xaalisam bu weex tàll ku su mel ni madame la ministre, madame Gueye Fat Diané. Billaay wallaay taalaay, kenn ku ne may ma xaalis bu bëri. Tey su ma neexoon du ma bëre ndax lépp ñu ngi ma koy defal. Billaahi lamb xaalis taxul ma dugg si. Di sant sama grand Bamba Fall.
Dëgg la. Bomba kooku ndaanaan la.
Billaahi ñëwul nii dafa sonn si man.
Ndaanaan la kooku, yàgg yàgg na koy def.
Barki Seydina Muhammad. Combat bu may jël moom moo tax ma jël ko, te man képp ku bëgg sama combat rek ñëwal si moom. Waaw, di sant Xaadim. Billaay wallaay taalaay, ñëpp ma dagg seen yitte ñu ñëw fii tey. Ah xam nga ni lii.
Mais nag xale nga am nga yoon, su ma doon yow xoole ci xale yi ci kanam di naan lekk sa kanam teewul a suur. Laaj Boy Niang Mbàkke mu toll nii jàpp naa ne teel na du mën a nekk bul ne buñ ma joxul Boy Niang du ma bëre. Jëlal ci xale yi.
Waaw, même buñ ko joxul Boy Niang, mën naa am lu mel ne ay ñoom Hercule génération boobu, parce que kii dafa am lu ko téye woon, mais moo mun booy yi.
En tout cas champion dama ko laaj mu ne bu combat bu yéexee rek ci yow lay doon.
Ke xam nga ma bu baax. Loolu jarul werante.
Ah,
Le ke li may def du defu ko, defagu ko.
en tout cas nee na bu gaawee moom la, bu yéexee moom la.
Di yaa ngi fi seetaanal la ci kanam la jaragul wax fii aja bëgg na.
Ci kanam la. Kon ci kanam rawuli ba. Jaajëf champion.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan ci www.baoltimes.com. Yaakaar naa ni tey la tey bés ba ñu doon xaar tey la ci digg géew bi ñu ngi ci am ki nga xamante ne mooy Soxor Kele ak Doudou Sané. Ndeysaan muy làmb ju doy waar, ñaari xale yi nga xamante ni seen yoonu làmb ku ci génn fii war ngaa mën a sori ci diwaanu Njaareem ci wàllu làmb. Attention, Soxor Kele door na Doudou Sané yor jàpp. Doudou Sané yor na jàpp waaye lam jàpp dafa sori. Ñaari xale yaa ngi bëri suuf. Attention, uppercut ba. Attention, la ilaha illallah. Oh, Soxor Kele daan na ko. Soxor Kele daan na Doudou Sané daan bu gaaw. Oh, la ilaha illallah. Oh, mbëru Ama Baldé ba na dama juum Modou Lo. Ndeysaan Modou Lo ngay daanu. Ndeysaan xolama sedd, dafa am yaakaar ci xale bi. Surprise am na. Soxor Kele daan na Doudou Sané jël bu gaaw. La ilaha illallah. Doudou Sané jógal, lamb noonu la. Def nga fulla ak fayda, ànd nga ak say mbokk. Waajal na li la war a waajale, waaye ndam nag suñu borom a ko yor. Ki la daan war na laa mën a daan ndax ci ñu ko indi la. Soxor Kele mbër la. Ci ñu ko indi ndeysaan ñu xam làmb lan. Modou Massina nga fa, Ablaye Diop nga fa, ah Modou Lo bu nguy moom ma nga fa, Madior Fall nga fa, xam ne def na ci làmb ci diwaanu Njaareem. Kon yaakaar naa ne ki nga xamante ne nii Doudou Sané ndeysaan muñal làmb ak looloo ànd ndeysaan. Soxor Kele ñu ngi lay nuyu.
Du Soxor Kele ki mooy Bébé Siteu Baye.
Bébé Siteu boog damaa juum Bébé Siteu.
Waaw, Baye Fall bi alias Ndiombe bi borom dof du xalaat.
Ndeysaan Bébé Siteu maa lay door a xàmmee keroog face à face ba. Ndeysaan dama laa jël nga ne avance su Baye Fall ku ko jël ko di nga sikar wala.
Dama ne woon ala daf ne woon amul lu muy wax ak man. Ma ne ko di nga wax wala nga jëflante parce que avance su Baye Fall ku ko lekk da ngay sikar wala nga Sam Fall. Waaw, daf jëflante na.
Non, dafa leer.
Bar sëñ Bamba damaa mën a bëre.
Mais li nga bëre tey lan la tey ñu gis tey nga nu ko xeex bu tar ñu yaakaar ne fa la xeex ba yem nga pakate ko dër ko dem sa yoon.
Bëre rek laay def. Barke Alxuraanu Karim. Yee man si keppaaru lamb laa juddoo si laa yaroo. Jëmm ji mooy sama mag Modou Lo. Man may doomu mbër. Bar sëñ man lamb rek ma war. Barke Alxuraan mais damay sant ñëpp. Yee di sant sama grand yi ku surtout moom mii. Waaw, di sant sama grand Zal bu Pikine aw ma fayam Zal. Barke sëñ Fallou moom ñoom grand bàcc ak sama nijaay yi sama nijaay yi ñëpp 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 ma taxaw sama grand frère yi. Yow aw ma seen fay. May sant grand yëpp surtout sama coach Madior Mbaye ak ñoom ndigal. Yow ak booy ma doon may contact. Waaw. Dama gaay yi tegal combat Dakar ma dem bëre ji man loolu laa gëm.
Mais bala ñu waxoo Dakar tey ndaanaan nga daan tey ñu lay laaj tey fan nga teg sa bët tey.
Déggoo ma loolu tax ma ne la ma gaay yi tegal combat ma dem Dakar parce que man di jëflanteeg booy nii man sequma ko ak ñoom. Booy xam la laa seq ak ñoom ñu génn dem di uti ma ànd ak ñoom bar Sëñ Bamba may uti ñu ànd ak man mais góob ma bëre fii nañ ma yóbbu Dakar ma jëflante ji indi leen roi des arènes bar Sëñ Bamba loolu laa teg sama bët. Waaw.
Ba nga ñooy sant ak gërëm ñu muy doon.
Waaw, di sant ñëpp sant ñëpp rek. Waaw, sama xarit yi tamit sama doomu ndey yi Boy Ndiaye. Waaw ñoom Mbaye Seck. Waaw, waa Ngokol. Waa Ngokol ama seen fay waa Pikine. Damaa jóg ñëpp topp ma Madior Mbaye. Maa koy sant bu baax daal maa ngi sant ñëpp waa Ngokol Ibu. Maa koy sant moom itam Tarkinda bi ñoom Jéeri ñoom Def Tarkinda. Waaw, Ibu moo ma xottil korité barke Sëñ Bamba. Waaw, maa koy sant bu baax. Sant waa Ngokol yëpp. Yee ak li ko wër sama grand Bala Moussa moom itam aw ma fayam jàpp na si combat bu baax. Waaw. Man ay ndaanaan ñoo ma wër. Billaahi.
Fu Modou Lo ne sa pekaar.
Waaw, fu Waaw.
Madior Mbaye ne sa keppaar. Balla Moussa ñëw.
Waaw. Champion la. Bar Sëñ Bamba champion la.
Te ñaak faa ko
Ay jëmm ji sama nijaay. Aw ma si fayam bu baax. Ye sant naa ñëpp.
Jaajëf champion.
Di leen bëgge. Waaw.
Ndax ki nga àndal ku ànd ak moom faaw nit ñi bëgg ndax Diallo Ndiaye dafa nekk dundu ñëpp.
Waaw.
Muy sama grand ma bëgg ko lool.
Parce que sama papa da koo jël teg ko si man parce que man lamb rek laa bëgg. Billaahi mais daf may taxaw carrément.
Combat bi jaraloon na ko lu ne. Jàpp na si bu baax. Ma koy sant.
Jërëjëf champion.
Waaw, merci, félicitation.
Jaajëfal la na kooku moo doon Siteu Baye Fall bi ndeysaan. Ne woon na ko ne avance Baye Fall ko jël ko di nga jëflante wala nga saam Fall. Yaakaar naa ne jëflante nañu, waaye kenn du ménageur am Diallo Ndiaye. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ndax ku xam-xam ko ci yar, xam ko ci jàppale xale yi, nangu cee sonit macha Allah, faaw Yàlla faye ko lii. Jaajëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi yaakaar naa ne ñu ngi ci journée bi nga xamante ne Ouz Production moo ñu fa dajale, muy journée bu am solo tey. Boo xoolee stade ni mu mel nga xam ne ndaanaan moo tëggati. Waaye ba léegi rek ñu ngi toog ak Babacar Diaw teyel fi nga xamante ne mooy parrain bi nga xamante ne dañ ko turoon ci journée bi tey, mu def délégation bu am solo soutenir nga xam ne Ouz, ndax làmb ni meen koy waxee dafa metti, faaw nga am ñuy ànd ak yow di la accompagne di la jàppale. Babacar, nuyu na la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay grand bi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di nuyu Ousse le grand promoteur, waaw, di ko ñaanal li si kanam, waaw, mu dax fopp, di nuyu suñu grand Serigne Diaw mi ñu fi teewal, di nuyu délégation Arafat bi ñu àndal ñëpp, waaw.
Ndax moo nañoo xam tey bi nga ñëwee tey gis stade bu mel nii car masha Allah fees, yéen ngeen def délégation bu am solo, ban yëg-yëg nga am ak tey boo ñu doon wax ki nga xamante ne mooy parrain boobu di Serigne Diaw, lan lay doon?
Waaw, comme ni nga koy waxee rek, ñun moom presque lamb moom la ñu dund. Biñ ñëwee kontaan nañ, sentir nañ suñu bopp si lamb Diourbel quoi. Waaw, parce que lii gëjoon na fi quoi, lii gëjoon nañ ko fee gis. Waaw, di wax ne am nañ contentement bu wér, di wax ne Serigne Diaw moom tamit bëggoon na fee toogal boppam, mais papaam moo wàññeeku fan yii ñu génn ci koor gi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana te yéex a ñu fi des. Waaw, di ñaan Yàlla saraxam yàgg suñu loxo su barke yonente Yàlla Muhammad. Waaw, di wax nag ne Serigne Diaw mi ngi remercier Ousse. Waaw, parce que lii du lu ndaw quoi. Ousse bu ko jàppal ndaw tamit moom du ndaw. Nee na bëggoon na lu romb lii, bëggoon na woo ministre bi, woo Pape Modou Fall ñu nes ginnaaw, mais jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam.
Def na li ko war.
Waaw, moom mooy loolu.
Def na li ko war ndax ñu tuddee la bés ak xat-xat yi ni mu toll nii nga teew andi sa délégation rek, macha Allah, def nga la war.
Waaw, mooy loolu. Bëggoon nañ mu gën a rombee nii, mais mooy loolu. Parce que Ousse moom, Ousse suñ grand la, suñ lépp la, ñoo bokk koñ. Bu ko neexoon tuddee ñeneen, bu ko neexoon liwa ñeneen, mais dafa am lim am mu defar ko si koñ bi. Loolu tamit ñu ngi koy rafetlu. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo le ministre de la jeunesse directement Pape Malick Ndour, di ko wax mu ñëw mu jàppale Ousse, parce que ministre de la jeunesse la, te Ousse tamit jeune boo xamante ni lan la, mi ngi entreprendre. Waaw, ndaw boo xamante ne waaw mi ngi créer entrepreneuriat. Di woo ministre bi mu dimbale ko, waaw, soutenir ko si ay projet am, waaw.
Macha Allah, kaddu yi am na solo comme ni nga ko waxee rek, ndax woote boobu moom am na solo lool, bokk na ci li nga xam ne moo gën a sooxalee promoteur yi nekk fi nii, ndax làmb bii kese mënu la see génne, mënul fay sax ñaari mbër, waxantuma laak nag organisation baak matériel logistique yi nga dajale yëpp. Kon woote boobu nag am na solo. Boo amoon kàddu gu mujj koy bëre la muy doon?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di woowaa responsable politique Diourbel yëpp laay wax, ñu jàppale jeunesse Diourbel, ñu jàppale promoteurs yi, parce que billetterie rek mënut a fay làmb ko. Waa di wax, di woo ñëpp ñëpp, politiciens yi nekk Diourbel ak bonne volonté yëpp, nañ ñëw jàppale làmb, jàppale jeunesse bi. Waaw, di wax ne ñi ngi sant Ousse bu baax, di sant délégation bi ñu àndal, ñi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sëriñ mi ngi sant ñëpp, mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant ministre bi di ko ndokkeel, di sant Pape Modou Fall di ko ndokkeel.
Ousse, ndax mën nañoo xam secret Ousse lan la tey ba bu tëggee macha Allah njaareem dagg wuyu si ko?
Waaw, mais seq ak ñëpp jàmm rek, bilaay, dama seq ak ñëpp jàmm. Ma nekk doomu Diourbel, doomu dëkk bi, ñëpp bëgg ma quoi. Bilaay, damaa kontaan trop, kontaan naa trop, barke Alaaj Fall.
Laaj boo xamante ne faaw ñu laaj la ko. Fan ngay luqatee xale yi? Ndax da ngay luqatee xale ñaan kii kan la, waaye bu bëree rek nga dar sa gémmiñ.
Damay topp mbapat yi rek, damay bopp, dama bëgg lamb, damay topp mbapat yi. Te booy ñun ñoo leen war a jàppale, ñun ñoo leen war a may seen chance. Waaw, vraiment ku gis lamb tey nga xam ne lamb yi gën a am Diourbel quoi, waaw.
Ñu gis nga am lu am solo loo def, maanaam sa parrain yi li ci ëpp kóllëre nga dem toppi. Lan moo tax nga def choix boobu noonu, defoo choix wuuru wëri yenn xaalis yi?
Waaw, mais dëgg la, ay doomu aadama bu la Yàlla booleeg ñoom, bu leen xeeb, bu leen xeeb quoi. Vraiment man ñii laa am, bu ma gëstoo ñoom laay gis. Moo tax lépp lu may def rek dama leen si jiital quoi. Waaw, di ko sant moom, sama rakk la, sama lépp la. Vraiment booy bu am fula si boppam la, am na respect. Waaw, yéen a ñëpp jàmm vraiment.
Sama rakk la, sama lépp la, maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Pare bi nga xamante ni moom la waajuram bu góor jógee fi, di ko ñaanal yàlla xaree ko àjjana vraiment. Waaw, di ko ñaanal moom tamit lu mu bëgg moo ko xam, suñu borom defal ko ko. Sama xol moo sedd daal, sama xol moo sedd.
Waaw, mais Ousse, tàmmal nga ñu ay journée neex ba noppi. Nan la ñuy def ba Ousse di mën di tëgg normalement chaque weer wala boog chaque ñaari weer?
Waaw, léegi après dinaa si waxtaanee staff bi rek, loolu moom du garaaw. Man moom dama ñëw pour lambu Njaareem jëm si kanam quoi. Waaw, dama man loolu laa bëgg te loolu moo nekk sama kanam incha allah.
Ousse, da ngaa ne ci organisation bi dañ lay bàyyi, kon xam naa boo dellu si waatee ñu door a mën a tëj synthétiser. Kon jaa ñu ngi lay jaajëfal baax a baax tamit.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu grand bi, ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñëpp. Waaw, di wax daal politiciens yi nañ dimbali jeunesse bi, di wax Pape Malick Ndour directement na dimbali jeunesse Diourbel parce que soxla nañ ko, parce que boo xoolee Diourbel tamit dafa xaw a sooxe. Ndaw yi presque Jakarta rek lañ fi am. Waaw, loolu lañ mën a wax, Jakarta rek lañ fi am. Di ko woo, di ko talal loxo, di ko wax na dimbali jeunesse Diourbel. Di sant délégation bi ñu àndal ñëpp, waa Arafat, ay Basirou Dieng, ay Thierno Diagne, ay Baye Sall, ay Ngañaate, ay Pape, ay Weuz, kulim juum daal suñu xol sedd na. Waaw, kontaan nañ ci Ousmane tamit, kontaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Mbokk yi, yaakaar naa ne ba léegi loolu moo nekkoon pare bi nga xamante ne moom la tuddoon ci combat yi ndaw yi, moo ne délégation bu am solo. Waaye mu mel ni su ma juumul ki nga xamante ne nii mooy Doudou Sané ak Soxor Kele ñoo ne ci biir géew bi di préparé wu. Déranger laay seen noonu mu taxaw ak Doudou Sané. Ndeysaan, ay mbëri ndaw lañ, waaye li ma gis ci xeetu gàllaaj, jàpp naa ne Modou Lo sax du ko sangoo, Balla du ko sangoo, Tapha Tine du ko sangoo. Ay xale yi, mbaa di ngeen am dara ci combat yi. Ndeysaan, làmba ngi noonu, waaye lépp ngir am yaakaar am ndam. Mbër bu amee combat fu mu yaakaar ne dafa am ndam rek, yaakaar naa ne da koy dem daal di wuti. Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax a baax a baax.
Ak Bada Fass bu jeune am.
Yéen ñi topp ci www.baoltimes.com, yéen a ngi seen émission mag boobu di Lambe Bawol. Leen fàttali rek tey la journée Ousse Production bi, tey di lundi le 24 avril. Ndeysaan, lamb ju doy waar mu ngi noonu. Waaye ci digg bi ñam fi xam ne mooy Doudou Sané ak ki nga xamante ne ni mooy Soxor Kele. Waaye nag ma toog foo xamante ni ndeysaan mu ngi yëngatoo foofu ci wàllu Ndakaaru, di yëngatu aussi ci wàllu lamb, nekkit li nga xamante ne ni ci jeune amateur yi ci la mooy seen président, yaakaar naa secrétaire général bi. Bada Fass, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di la jox sa wàccuwaay, di la bëgge, di rafetlu liggéey bi, di wax tarkalla macha allah, parce que Diourbel dafa nekk dëkku làmb, cosaanu làmb. Yaakaar naa ne làmb jamono njaareem fii la Falaye Balde mujjee bëre. Falaye Balde mi ngi mujjee bëre njaareem. Kon njaareem làmb su nee làmb njaareem moo tax.
Su ne lamb njaare moo tax, maa ngi fàttaliku bu ñu xasoon ne romb nañu tabaski, 15 jours après bu fi yàlla sàkk lamb day am. Ndeysaan, ci lañ doon gisee ñoom su lay topp ah ndaanaan yu mag yooyu noonu, comme ni nga ko waxee, Père Falaye Balde, ay ñoom booy ñaam mag ma. Ndeysaan, xam ne bokk na ci li nga xamante ne mooy njaaram lañ ko ñëpp gën a xamee, ba doomam fii lañ koy gën a xamee muy Seex Ñang. Kon yaakaar naa loolu am na solo. Waaye boo gisee tey làmb ji ni mu mel nii tey, ban impression nga ci am tey?
Bon, lii man jaaxaluma parce que soo xoolee démb làmb amoon na fi. Soo xoolee démb dimanche, lundi tey doon jour ouvrage. Xale yi jàngi nan, ñii liggéeyi nan, mais xoolal làmb ji nu mel, xoolal stade bi nu mel. Vraiment c'est extraordinaire. Te la jeunesse est tellement polie. Diourbel lu ma gën a neex, da ngay ñëw làmb Diourbel, mag ñi dañuy ñëw, maire yi sax dañuy ñëw parce que il n'y a pas de violence. Loolu moo gën a neex, loolu moo gën a neex maanaam ci làmb région yi par rapport ak Dakar bi nga xamante ne ñun dañuy, parce que soo xoolee ñun amateurs yi loolu mooy sunu, loolu mooy sunu liggéey. En grosso modo soo xoolee ñun dañuy dajale la jeunesse pour ñu gën a dox ci non violence, parce que làmb sunu culture la, parce que sport ak culture c'est extraordinaire, amul fenn. Sport ak culture amul fenn. Raison pour laquelle que ne danoo war a discipliner, gëm ne lii sunu gagne-pain la. Ñenn ñi gëm na ne làmb facteur de développement la, te maanaam ñu respecté te suñ biir àdduna amul solo. Voilà.
Kàddu yi am na solo, ku xam làmb mooy wax, ndax li mu wax yaakaar naa ne moo arrangé képp ku yëngu ci làmb. Ndax làmb nit ñi ni ñu ko doon commencé daw, dara waralu ko dul violence. Kon ba waxee lii, waxee nga xam-xam, waxee nga aussi koo xam ne ku dund làmb la. Waaye yaakaar naa ne rek Dan lay bàyyi ba ci kanam tuuti nga ñëwaat toog ñu dalal suñu invité yi yeggal, ndax faaw ñu reporté noog maa yow làmb ji, ndax xam naa ne bu ñu waxtaanee faaw xam-xam feeñ, faaw làmb génn.
Waaw,
Dan lay safo incha allahu rabi champion bi. Ndeysaan mbokk yi, bu ngeen gisee ñii toog, kii toog sama ndeyjoor, kii toog sama càmmoñ, ngeen xam ne làmba toog. Ndax munoo wax làmb Njaareem too xoo Alpha Sow mi, munoo wax làmb Njaareem too xoo Zal Confiance. Bay waaram ci làmb, bëre ba tekki ngembam ne du ma génn làmb ji, teraanga ji ma Yàlla jox dama koy indiwaat ci biir làmb ji. Taxawal structure bu ñuy wooyee Diourbel Production, mu tëgg fi journée bu nekk nag, génn fi ndaanaan bu nekk. Bu mujj gi dana ko Zal fan ngay génnee mbër yi, ndax léeg-léeg mu génne mbër ñu naan kii kan la, waaye bu bàkkoo nga jommi, bu bëree nga tiit. Loolu xam làmb ak tarbi làmb may waral loolu. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli yonent bi, sant suñu ñaari waajur, vraiment di la nuyu, di wax ne yow sama waay nga, yaakaar naa sama door lépp sa kanam la, lépp lu nekk ci àdduna ñoo ko doon ànd. Waaw, te yaakaar naa ba léegi itam dara sottiku, dara soppiku ci. Vraiment Lamine, yow sama xarit nga, sama lépp nga. Waaw, profité rek sant ñi ma àndal ñëpp rek, aw ma seen fay. Boo ne Alpha Si, président ngi ne Omar Dieng, Karim Bara bu ngel jonn, xam nga, daal di sant Fama sama rak, sama lépp, Mourou Mbaye, ñoom Sita ngi ni, ñoom Sall Ndiaye, vraiment sama boy. Sant itam sama boy moo ki mu doon bëree Sita. Vraiment sant ñi ma àndal ñëpp, ñoom Bac Seras ngi nële, ñoom Lamine, vraiment aw ma seen fay, àll bukki ay géem boo yëpp. Vraiment tey jii samay famille laa gis, samay famille laa gis, ma kontaan ci trop nag, macha Allah.
Ñu gis ne Ouz Production jox na la cër, waaye xeeboo cër bi, xeeboo cër bi, ndax lan ànd nga ak délégation ma délégation, waaye it sañ-sañ nga ba Sénégal gépp xam ne sañ-sañ nga Zal.
Waaw, mais xam nga tey bis du tuut te man du ma tuddal sama dara, parce que Ousmane Yàlla moo ñu bool sama mbir, lu ma nekk mu nga ca. Yaakaar naa sama combat yi passe Dakar 2 fan la fa def, bàyyi liggéeyam. Kon loolu moo gën a rëy lii ci lu kenn gisut, caméra tàkkul, dara tàkkul, comprendre nga? Kon su ñëwee te def ma leen ci sant Yàlla suñu borom rek, vraiment am ci fierté trop nag. Waaw, di ko wax ne ko tey jii xam nga ñu ngi ko ñaanal jàmm ak jàmm jàmm daal, ñu ngi koy ñaanal jàmm baax, macha Allah.
Yaakaar naa Zal da ngay téye ñu pause. Waaw, attention, laa ilaha illallah, combat ba jeex na mbokk yi. Daa mel ni Doudou Sané moo daan, Doudou Sané daan na ko, Doudou Sané daan na Soxor Kele mbokk yi. Oh, jël ba gaaw na ndeysaan. Doudou Sané ñoom déranger ko andi, ñoom déranger ko andi ndeysaan. Sax góor yam def na ni Zal mu mel ni kii jamono bi ñu doon waxtaan sa mbër dafa ñëw def exploit.
Waaw, Ba Dour, waaw, vraiment ma di ko félicité, di encouragé ki mu ko doon seqal, parce que ñoom ñaar ñëpp sama ñaar rakk lan.
Ñaar rakk lan.
Rek man ak këram ñoo bokk écurie, moom laa ñaanal ndam, mais ñoom ñaar ñëpp suñu ñaar rakk lan.
Waaw, waxoon nga ko ci signature contrat ba.
Waaw, noonu la demee, vraiment kontaan ci nag. Waaw, di wax ne su ma sañoon daal nga joxal ma sama gars yi Alpha ñu sànni ay kaddu ak ñoom président gars yi daal.
Alpha, tey ñu tuddee Zal Confiance bis, waaye yaakaar naa ne yéen ñëpp lañ ko tuddee, ndax diggante Alpha ak Zal Confiance altine ak talaata la, bis doxu ci. Lu ban yëg-yëg nga am tey?
Avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di la ñuy yoo Lamine, di la bëggee bu baax a baax. Bis bi defuñu lu dul kontaan ci, parce que Ousse jël bés tuddee ko Zal Confiance, loolu lu rafet la, parce que dafa delloo mbatte condaa la rek. En tout cas daal ñun kontaan lañ ci am, di leen ñaanal jàmm, ànd bi gën a sax, gën a yàgg, waa ñuy jëflante yu mel nii. En tout cas daal bés bi kontaan nañ ci trop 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 trop, di sant gars yi ci jàpp, ñoom président Oumar Dieng, parce que ku defal Zal Confiance cër rek presque mun na ne mën nga ko jox. Kon ñu ngi sant xale yi nga xamante ne subaak léegi dañoo bàyyi seen yitte yi, ñoom ñëpp daal di ñëw jàpp ci bés yi. Mënu ma lim, mais soo gisee délégation bi ni mu toll, da ngay xam ne xale yi li leen Zal jox cër boobu lañ ko delloo. Ñu ngi sant ñëpp, di sant surtout Ousmane Naar mi nga xamante ne moom nit la koo xam ne moom dafa mën a sonn ci nit, lu ko waay defal lu ne jar na ko. Di ziar ñëpp, di sant ñëpp. Kaddu yi mënut a bëri parce que xam rek mii ni ñuy mel nii. En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ne yéen a ci jàpp. Jaajëf.
Waaye Alpha, faaw ma laaj la benn laaj boo xam ne xëy na sax xaw naa génn fii tuuti. Alpha, fu ñu tëgge woon làmb Njaareem, gis Alpha ci ginnaaw muy accompagner xëy la gunge, mais dafa am benn jamono gisatul la, lu waral retard boobu?
Waaw, dara waralu ko. Ku ma xam ku ne xam ne man daa am lu sama papa bàyyi, du question dara, daa am loo xam ne li nga xamante ne moom la ma sama papa bàyyee, te looloo gën a fort. Waaw, mënu ma toll fu ma toll ma nekk ci làmb, loolu kese la. En tout cas ñëpp ñu nekk ci làmb maa ngi leen di ñaanal jàmm, ñu am yoon bu baax bu rafet bu jekk, loolu kese la. Wallaahi lazim loolu kese la, du dara nag. Sama papa dafa ma bàyyi loo xam ne ñi li may wax nii si am na ñoo xam ne wóor na leen.
Waaw ko loolu kese la nag. Jaajëf.
Kon Alpha faaw ma seesi la. Yaakaar naa ne kon gaa seen xel dal. Waa Zal ñu daal di tëj rek ndeysaan Basa nga noonu naan lu mag li. Boo amee loo yokk lu muy doon.
Basa ngi noonu.
Aja Bas.
Ngir yàlla moo rek maa ngi jégalu nag.
Waaw, maa leen di ziar Lamine suñu grand, di ziare Zal Confiance borom bis bi. Wax dëgg yàlla li naan bis su borom lay tollool, mais tamit di remercier Ousmane Naar ndax lii lépp wax dëgg yàlla moom la. Ndax delloon na mbaatu sa ndaala vraiment, ndax digganteem ak Zal moom ñëpp ko gis tamit ñëpp ko doyloo. Ndax vraiment moom promoteur képp ku si am bis moom da si taxaw di si jàpp, ndax suñu lamb yi amoon Dakar rek gis nañ taxawaayam ak yooyu. Vraiment Ousmane Naar moom du tàngam lu benn promoteur, rawatina Diourbel production. Di ko ñaanal bisam yi tamit yàlla dogal mu nekk ay bisi bisi bis suñu borom defal ko si réussite totale. Di ziar tamit parrain bi vraiment, di ziar Alpha, di ziare Baara bu Ngel Jonn ak Samba Ndaw, Père Etienne, di ziar daal groupe staffu Diourbel production bi yëpp, di leen ziar, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu seen teewaay si bis bi. Wax dëgg yàlla ñu ngi sant tamit Lamine, gis nañ sa taxawaay.
Jërëjëf, kooku mooy Bas ndeysaan, moog Zal benn lañu. Mais Zal tey ginnaaw bi xam ne bés bii tey bu weesoo daal gars yi nam nan la nag ba yaa ngi koy xam.
Waaw vraiment waaw, julli événement bi sax pourtant ñu ngi doon laaj, ñu ngi doon xalaat, mais stade bi leen xalaat toon nu muy demee. Mais après bi ñu demee ba une semaine ci la gars yi soog a xalaat ne stade bi sax heureusement dañ koy joxe. Yaakaar naa Ousmane jour bi ñu njëkk a xam ne day jox stade sax sama kër la ne même remise drapeau bi ci leen woote boo pere ñu xamal nañu carrément da ngeen mën a am stade bi, ñu soog ko jox stade bi. Loolu moo tax boo léegi mënuñu tëgg quoi, mais vraiment suñu xel ñu ngi fi. Waaw, profité nag di wax ne képp ku nekk Diourbel production aw ma seen fay. Waaw, comme kii Mbaye aw ma fayam. Mbaye Babacar kii daf ma defal lépp ci àdduna bi. Dama dem Dakar mu teeru ma, teral ma, defal ma lépp. Barke Serigne Touba vraiment amul lu ma defalul. Waaw, ñun jooyu ñu dara, amuñu benn problème. Barke Serigne Salim Mbacké ma yaakaar ñu dem ñoo rek, ñu dem fayda, am suñu fula, am suñu fayda, gëm suñu bopp nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw vraiment gëm suñu bopp quoi, parce que nit moom lu mu def lu gëm sa bopp rek la ñu da koy perte.
Wallaahi.
Waaw, mais vraiment kontaan nañ, amuñu fayam, na ko yàlla defal jàmm.
Nee naa yow fierté njaareem nga, da ngaa ñëw bokkal sa bopp, bëggal sa bopp njaareem, njaareem bëgg la. Tey boo demee booy tëgg Ndakaaru, njaareem gépp ci war a gis seen bopp, sentir ne kat dëgg-dëgg doomu njaareem moom mooy taxawale ay bés.
Wallahi noonu la demee, barke alxuraanu karim. Mbay xam na li ma ko wax, lépp la ci def. Ñoom xaw su jëw ñëw, ñoom njool sikkim ñëw, gars yi ñëw jël seen affaire, jël seen temps, jël vraiment liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Vraiment gars yi ba kontaan, barke alxuraan. Profité nag sant ñëpp rek, képp ku nekk Diourbel production sant ba laa la. Ku mel ni Baara mu ngel joon aw ma fayam, dama koy sant, dama ci sonn. Moom goro ndeysaan daara ja la yore, mais goro ndeysaan chaque jour maa ko déplace yoo xam ne tax duy gën ci moom. Te su ma jógee rek mu jóg, mënu ma ci dara. Barke alxuraan aw ma fayam. Ci xoolal du dara néew suñu diggante. Diourbel production dafa nekk loo xam ne nii yàlla ñu dimbale. Ñun ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi fay liggéey di góorgóorlu jàpp sa njaambur. Am ku ci soxla dërëmu salle confiance.
Dëgg la.
Est-ce que andi lu baax? Amul ku ci soxla sama 100 francs, amul. Ñun li ñu xam mooy liggéey, bokk ndey bokk baay. Ko lamb pour passe temps la ko def ñun ñëpp rek, bu jàllee ñu ne ci leneen.
Ndeysaan.
Amul ku nekk Diourbel production koo xam ne tey jii dafa bàyyi xelam ci lamb. Comprendre nga? Amul kenn ku nekk Diourbel koo xam ne dafa bàyyi xelam ci lamb. Ñëpp ay liggéeykat lan. Boo day dóori waar ñëw, bu suur ba jotee ñëw taxaw, bu jàllee tey ñoom ñëpp dañuy xëy liggéey. Vraiment kon vraiment kontaan naa, kontaan naa. Sant sama yaay baax nag, sant képp nekk Diourbel production, sant Moussa Ndiaye sama mag, di wax ne gars yi nag waa ñu ngi woo ñëpp, jox rendez-vous ñëpp Dakar.
Am na ñoo fàtte de.
Waaw.
Ana première dame ak rak.
Waaw, vraiment di sant Maguette. Waaw, waroon noonu ñëw sax gone ndeysaan, mais xam rek sama tur tàng bi moo xaw a jagadi. Waaw, vraiment di ñaanal Maguette, di ñaanal Mame Diarra, parce que comme li ma waxoon rek, ñoom samay xarit lañ. Jàppee sax jabar, ay xarit laa leen jàppee, parce que ñoo xam ne dañ ma comprendre, lu ma def ñoom neex na leen. Kon amu seen fay, sant naa leen bu baax a baax.
Góor soxnaa ma koy dooleel.
Waaw, profité nag, waaw loolu dafa leer, ñu amu seen fay. Profité nag sant waa Ndayane, waa Sandou Course, amu seen fay, parce que ñii on est ensemble ba ma nekkee tout juróom léegi man ak ñoom la. Te li ma gën a neex ci ànd bi tey ji mooy on est ensemble. Ñun xamoon rek ñun ñoo nekk. Yaakaar naa amul dara loo xam ne ci changé la.
Waaw.
Yaakaar naa dugg naa Ndayane gële, tuxu naa fa, def naa fa yaakaar naa 2 ans, mais ba tey yaakaar naa ne sama ñi ma àndaloon démb rek laa xam, xaw ma ñee ñulul ñoom.
Dëgg la de.
Sincèrement parler, dëgg la, di sant waa Ndayane, amu seen fay, parce que kenn gënu leen ci man.
Wallaahi.
Mais ñii moom sama nit démb la yoo xam ne amu seen fay, saa bu nekk lu ma nekk ñu ko ca. Waaw, di woo ñëpp nag rendez-vous Dakar.
Rendez-vous, waaw. Am na solo, waaw.
Waaw, arène nationale.
Arène nationale.
Waaw, sincèrement parler. Waaw, août ba le 12 août, diggante Sall Bambey boo yëmbal. Waaw, nga daal di fa am Ama bu Yaraax ak Giro, am fa booy ñaa bu Mbàkke ak Libidor 2. Am na fa 10 combats yoo xam ne tey xoolal ñu koy waaj le 12 mai, incha allah rabbi.
Le 12 du yomb, kooku njarndeem la.
Waaw, non du yomb incha allah rabbi, kattan yàlla suñu borom.
Ndeysaan.
Mais kontaan naa nag, vraiment kontaan naa.
Cissé bu Ndar Fall moo jël drapeau bi ndeysaan, waaye nag ñaari rakki Zal doon bëre nag ndeysaan, ndaanaan la.
Barke alxuraan moo ñu fayal saal yi ñu entraîné ñun ñaar ñëpp. Billaay wallaay.
Yaag sa adversaire yëpp.
Waaw, dañ koy sant bu baax parce que suñu grand la quoi. Man moo ma njëkk a tëgg fii nii ma bëre si.
Waaw, te yéene rek moo taxoon mu def ko quoi.
Yàlla na Yàlla dogal ba ngay bëre drapeau roi des arènes mu toog ca kaw di la seetaan.
Amiin amiin lool.
Waaw, mu tëgg journée ba sax far.
Waaw, wala mu tëgg journée bi sax, parce que yéene naa quoi, parce que moom bu lu muy gën di yokk ñun ñuy gën di yokku. Waaw, yàlla ko Yàlla yokk rek incha allah. Waaw, ko sant bu baax.
Jaajëf jaajëf, mu ngi noonu.
Waaw, maa leen di fay.
Doudou Sané, li nga bëre tey lan la?
Waaw, mën bëre rek.
Tey ñu naan Doudou Sané ak Soxor Kéré lu yomb, dana demee nii, dana demee naa, nga ñëw ci une minute nga jeexal combat bi dem sa yoon.
Waaw, ñi doon wax dañoo du yomb, dañoo juum, dañoo waroon wax ne du yomb si moom. Mais man moom lépp lépp day yomb si man, ndax gëm naa sama bopp te wóolu naa sama bopp tamit.
Ndax mën nañ xam dëgg-dëgg nga ñëwaatoon ci combat bi li ngeen bëree?
Waaw, combat bi arbitre dafa sifflé, ma dox deux pas, mu yaakaar dama koo ragal, ma cokkaas ko droite, mu ma mu ñëw wut si ma, ma daaj ko contre, mu jël ko, ma xam ne jël na ko, ma dajeeg moom, dëj ko mu toog.
Tey bëre.
Waaw, lamb la rek.
Santal gërëm gaaw.
Waaw, maa ngi sant ñi si jàpp ñëpp, di sant waa Difoncé. Waa Difoncé, Tafa Dieng bi ma jàngal métier. Waa Difoncé moom amuma seen pay, war sëñ Fallou jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñëpp nag. Waaw, di sant Père Malaw, di sant Serif Atxaana Fall. Xam nga, di sant sama gaay yëpp, di sant sama gaay yëpp nag ñi may àndal, di sant sama waa équipe bu Dakar, bàyyi si xel, maa ngi leen di sant bu baax, bàyyi si xel bu Dakar fa laa jógee, maa ngi leen di sant.
Xam nga ni lamb rek cee bokk.
Non, damaa jël si lu ma moom. Lamb dama cee am cër bu mag a mag te dama koy jël par force, sañ ta bañ sañ a nangu la. Waaw, Doudou Sané nag ñëwaat na. Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Macha allah.
Ok, jërëjëf.
Kon ñu bàyyi la nga jël sa drapeau. Ndeysaan, drapeau baa ngi noonu, ki xam ne mooy Doudou Sané moo ko jël ci ki nga xamante ne mooy Soxor Kele ci combat bu gaaw sa neex. Ndeysaan, Doudou Sané, ñu laaj la ginnaaw bi nga jógee ci combat bi di sa diggante ak Soxor Kele, foo teg sa bët?
Ci kanam, ci kaw rek.
Ci kaw rek mooy fan?
Ci kaw rek.
Ci mooy fan?
Fu gën a kawe rek.
Fu gën a kawe fan la?
Fu gën a kawe rek.
Tuddal ma tur.
Fu gën a kawe rek.
Ndeysaan.
Ñu ne lamb ji ma ko ci am kër Cheikh Ibra Fall yaare moom bii moo koy way ànd koog équipe bi bu ànd ak dogal bi Yàlla ci buntu kër ministre Dame Diop. Àllarba lay doon, 50,000 leen ci teg. Ablaye Ndiaye mii ak Pape Tall di Pape Gueye taalibe Serigne Sall bi ñoo ko organisé. Kër Cheikh Production, Kër Cheikh Production, aca Ouz Production. Waaw, ñu ne Ouz Production dafa wax ne bàcc ñu jox ko dugal ko rek pour 2 minutes mu woy, mooy borom lu xonq liy toog. Bàcc bàcc Ndongo Lo numéro 2 mën ngaa ñëw. Waaw, ñëwal.
Dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Bébé Lac Rose ak ki nga xam ne mooy Xeeru Jurbel. Bébé Lac Rose nekk ci écurie Soweto, waaye kii di Xeeru Jurbel ndeysaan basa ko andi, basa ko andi ndeysaan, nekk ci écurie Fass, waaye ci njaare mu nekk ci Diallo Ndiaye ginnaaw raay. Xawsu boo doon ñëwal ci ñaari xale yi nga xamal ñu ki nga xamante mooy Xeeru Jurbel, xamal tuuti ci ki nga xamante ne mooy Bébé Lac.
Waaw, jërëjëf Lamine, jërëjëf ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel site internet bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di la wax ni ñaari adversaires yi dafa am adversaire bu leen boole. Ngel Jonn moo leen boole parce que ñoom ñaar la boole daan. Ngel Jonn kële la njëkk a daan Bébé Lac Rose, daal di ciy teg Xeeru Jurbel. Waaye boo xoolee ci seen façon bi nga xamante ne bii moom la leen daanee, soo ko xoolee rek daanaka da ngay gis ni maanaam am na lu xew. Li xew mooy ci seen dayoo sax boo xoolee ci seen taxawaay nii dañoo ëppante nañ. Ki nga xam ne Xeeru Jurbel moo gën a liggéey. Te it Lamine,
Ni ma leen toppee nga leen toppee, booy dañuy mbapat, daje nañ ñoom ci mbapat. Mais tey Bébé Lac Rose, Xeeru Diourbel fa muy yegg ci rang ci wàllu mbapat ma, Bébé Lac Rose du fa yegg. Toujours premier tour wala deuxième tour ci lay daanoo, te ki nga xam ne mooy Xeeru Diourbel dafay continuer di daan ay champion. Kon yamuñu dayo ñoom ñaar. Bébé Lac Rose nag nekk na koo xam ne dafa bëgg làmb. À chaque fois Lamine suñ nee du dem rek, combat yi mu passé yëpp am ci ndam, ba tey mu andi ko fii, da nga naan day ñàkk. Ci biir li ngay def mu juum loola, ndax relance bi moo tax. Waaye nag ki muy dajel da koo gën a nekk ndaanaan, da koo gën a nekk ndaanaan. Lenn daal la mën a def pour mën a juum mu yàqu ci moom, mooy mu taxaw ñu da koy duma, juum ci duma yi. Waaye bu fekkee juumu ci tamit rek, Lac Rose, Bébé Lac Rose mën naa am problème, parce que Xeeru Diourbel dafa soxor te dafa mën a bëree. Li ma mën a xam mooy bu déclenché xeex ci kaw, day daw jël ko ci suuf, parce que loolu mooy bëreem, loolu mooy bëreem. Combat lay doon boo xam ne daal combat bi mën naa bañ a yéex daal, combat bu gaaw la nar a doon daal.
Combat bu gaaw la nar a doon tey ndeysaan. Kooku mooy Xawsu. Nee naa leen lu mu xamul ci làmb baaxul, waaye rek boo doon xool ci ñaari xale yi taxaw, kii di Xeeru Diourbel ak kii di Bébé Lac, loo moom loolu su mën a jàngatal tuuti rek.
Waaw, parce que soo xoolee làmb ji, Xeeru Diourbel moo ëpp maas, mais kee am njool la, te njool mu ndaw moytul ma njool mu ndaw, parce que doole bi mën na doon faux maigre, parce que soo xoolee njool la waaye mën na am doole. Mais Xeeru Fass, Xeeru Diourbel plutôt moo ëpp doole, parce que Xeeru Diourbel il paraît-il que ne daan na ko mbapat. Kon ñoom ñaar combat de revanche la. Combat baa ngi door, yaakaar naa ne arbitre bi mi ngi waaj a siffler, waaye ku ci nekk bëgg ngaa féete fi nga xamante ne boot sa cumikaay. Raison pour laquelle que ne arbitre bi day def li nga xamante ne ni mooy règlement pile ou face. Ki nga xamante ne mooy gagné, nan bàyyi arbitre bi def pile ou face, ñu xool kuy gagné. Xeeru Ngor moo ngem lu bële li nga xamante ne ndeysaan Xeeru Diourbel ngemb li nga xamante ndeysaan drapeau France si def bleu blanc rouge. Ki nga xamante ne mooy Bébé Lac Rose jiital tànku càmmoñ, kay jiital tànku càmmoñ, ñoom ñaar ñëpp.
Ndeysaan mbokk yi, yaakaar naa ne noonu la sama naataangoo la, ndax day yëngu ci li nga xamante ni mooy reporter lamb. Benn bi sopp nekk le secrétaire général des jeunes amateurs ci lutte Sénégal. Xawsu, yaakaar naa ne arbitre soufflé na.
Waa, arbitre soufflé na. Xeeru Diourbel wàcc ay tànkam bëgg a déclenché xeex, gis nga ko. Bébé Lac Rose amul garde. Nee naa la Xeeru Diourbel gis nga yooru na, gis nga daw na wëpp na ko, bañ na, bañ na, ña ngay bëre ñoom ñaar. Waaye gis nga pour yi muy jël fu mu ne nii arrangé wu ko, ndax moom amul garde, te Xeeru Diourbel dafa mën a xeex. Bu ñu fàttali gis nga ko mu ngay jéem a fay, mais dañ na ñoom ñaar. Gis nga jël na ko, jël na ko, gis nga ko, gis nga ko, doole doole, ña ngay bëre ñoom ñaar nag. Gis nga Bébé Lac Rose dafa naqaree bëreel, naqar naa bëreel, mais ba léegi Xeeru Diourbel bëriwul ci fooram. Fooram mooy bu combat bi méttee day teew ci sa tànk, bu jëlee sa tànk nag doo ci génn. Loolu moom mooy fooram. Waaye Bébé Lac Rose mayeeku ko ba léegi fu mu yeggee ci ay tànkam, ndax njool la Lamine.
Ndeysaan may ko fekk ay tam ndax njool la. Waaye ki nga xamante ne mooy Xeeru Diourbel, gis naa ne jox na respect Lac Rose, ndax mu ngi koy déglu ba léegi. Waaye Bébé Lac li muy bëre dafa xaw a brillant, maanaam teguwul ci yoon. Am na faay bu mu def léegi, bu fekkoon ne Xeeru Diourbel seet na ko seetlu, combat bi doon jeex.
Waaw, parce que soo xoolee xeex bi lay xaw a daw, xeex bi lay xaw a daw, te jël na ko ndeysaan, waaye jàppante nañ ci kaw. Lac Rose, Bébé Lac Rose mi ngi koy génne, Bébé Lac Rose génn na. Yaakaar naa ne Xeeru Fass, Xeeru Ngo, Xeeru Diourbel dafa jox li nga xamante ne mooy respect de trop ki nga xamante ne mooy Bébé Lac Rose. Mais nu mu ko ëppee maas yi mënoon na koo imposer dal ci kawam, mais kee dafa mel ni rallonge am da koo may li nga xamante ne saa yu ñëwee da koy expliquer ci kaw jàpp. Waaye door na ko droite, ba du ko door mu daanu ndeysaan cey làmb.
La xaw soo wax ca garde ba, yaakaar naa ne moo ca ne Bébé Lac garde bi dafa xaw a des, ndax boo mëbee da nga gis mu sàll ñaar loxo yëpp. Attention, laa ilaha illallah, oh am na penalty, raté ko. Loolu penalty la ci bëre.
Boo génnaatee da nga am trois avertissement. Mbaa làmb ji du jeex avertissement xawsu.
Mën na see bañ a jeex ndax sa waay wax na ko léegi. Combat bi fi mu nekk nii, bu fekkoon ne tey jii cër bi ëppul, cër bi bu ëppul woon mën na ko door mu daanu. Wax naa ko ci ay commentaires yu bëri ci nii parce que Bébé Lac Rose amul garde bu baax te Xeeru Diourbel ku ne xam na ko, dafa mën a xeex. Gis nga ko, gis nga ko, xoolal mu ngi ko taxawloo di ko jël. Gis nga boo gisee ni mu koy xëccee mooy bëgg koo bëggut a jeexal combat bi ci avertissement. Gis nga ko, yooru na waaye gis nga waaw xeex nañu ñoom ñaar. Bébé Lac Rose ndaanaan la.
Naan la.
Waaw, ndaanaan la. Gis nga boo xoolee li mu jëlee nga xam ni ndaanaanu bëri la, waaye tuutee tee nag ñu fàqat ko mu def quatre appuis. Su fekkoon bi muy ñëw yëg na ko, gis nga jëlaat na ko, day tey du ci mucc, tey du ci mucc, tey du ci mucc, da koo mën. Waaw, da koo mën, du ci mucc.
Bébé Lac da ciy génnam déet, day jeex, day jeex, daa bëgg a génn. Laa ilaha illallah doole. Ho ho xawsu. Loo xamul si làmb baaxul. Laa ilaha illallah.
Ndeysaan ki nga xamante ne ni ndeysaan mooy Xeer bu Jurbel daan na ko jël bu rëy, dafa jël tànk bi mu bañ, parce que soo xoolee ki nga xam ne mooy Bébé Lac Rose mbëru tànk la, nu mu ko jëlee mënu ko woon a daanee noonu. Il fallait que maanaam mu jëm koo wër ndomba wala jëm koo wër kii nii, léegi la ko pakete boole ñaari tànk yi pakete ko daan ko, daan na ko jël bu rëy.
Jël ba rëy na. Xeeru ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Xeeru, ginnaaw bi Yàlla dogalee tey nga bëre am ndam sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Bébé Lac. Nan la xeeru bëree tey si diggante ak Bébé Lac bu am ndam?
Wallaay kii damaa bëree conseil rek, damaa bëree conseil rek, mais kii du ma moromam. Bara xam na li may wax.
Loolu jaaxal na ma ndax biñ soufflé nga taxaw xaar di ko déglu. Xeeru ku ko am xam ne bu nee par day daw dox sa kaw jàpp la daan la dem yoonam. Ñu gis nga soufflé nga taxaw mel ni da nga koo jox cër ba mu ëpp.
Non, damaa bëree conseil rek, ndax di bëree koo xam ne waroo bëree ak moom, ay risques yu bëree si nekk, parce que ñi ma war a bëreel dañ may daw, nanguwuñ maa jël. Damaa prouvé si mbapat yi, damaa prouvé si làmb njaareem. Kenn ëppale ma fi supporter, kenn dàqu ma fay bëre, kenn dàqu ma fay yëngal. Kon nag ñi ma war a jël nañ ma jël. Ba bëree koo xam ne combat risque moo gën a métti, na ma gaa yi jël ñu bëre, na ma gaa yi jël ñu bëre, loolu laay wax.
Dëgg la. Nan la gars yi jël ñu bëree dëgg la. Waaye bu ngeen doon tudd tur dana gën a yombal combat yi seen i naataango ñu mën cee appuyer promoteur yaa ngi seetaan combat yaa ngi ñëw.
Grand combat suba bi ñoom ñaar ku si daan man ak moom grand combat bu neex la.
Grand combat.
Barke Serigne Bamba, grand combat suba bi ku si daan man ak ñoom, man ak moom grand combat bu neex la.
Waaw. Ah pare nga pour dugg ci diggante boobu.
Waaw, voilà, noonu la demee.
Bu dul moom kan lay doon léegi?
Zarko mi ko indi wala Lac Rose na ñëw ñu bëre.
Zarko wala Lac Rose?
Waaw, na ñëw ñu bëre.
Yaag Zarko combat la.
Waaw, man ak Lac Rose sax combat la.
Yaag Lac Rose combat la.
Waaw, billaay bu jeexee rek yéen xamante nañ bu baax.
Capacoli bi. Ah
Wax nañ mbëkkante, xamante nañ bu baax a baax a baax.
ah
Waaw, noonu la demee, du ma wax nag.
daanaan baama loo koy laaj.
Yaakaar naa ne bëre nga ak moom, c'est la deuxième fois ngeen di laalante, musoon ngeen bëre mbapat ba nga ñëwee. Est-ce que maanaam yow profil boobu nga indaale wala da nga ñëw rek jàngat ko nii xam ne yaa ko mën, parce que danoo gis que ne da nga ko joxoon cër de trop ci premier round, maanaam lu waral loolu?
Non, xam nga dari soo bëree coach ñu yeb la, noonu nii rek nga mën a bëree. Ki xam naa su yëkkati woon sama tànk ba si kaw, yow may sa entraînement xam nga li ma wax, su yëkkati woon sama tànk ba tànt ko si kaw mënu maa daan, mënu maa yëngal, ndax ñi may bëreel bokkut ak ñoom, ñi may entraîné noonu bokkut ak ñoom, te ni ma bëggee làmb bëggeewu ko làmb, te li may entraîné du ko entraîné, loolu xam na ko. Ndax man chaque jour xaw ma aw ma beneen soxla bu dul bëre, entraînement, dem mbapat, loolu rek mooy sama soxla. Ku ma xam ci may xam. Di sant Sangomar bi nga xam ne dafa jóge Dakar ñëw ba fii écurie Fass, maa ngi koy sant bu baax, di sant Bada Fass bu baax, di sant Xaadim Fall aw ma fayam, barke sëñ Fallou, ndax muy guddi muy bëccëg chaque jour day sonn si man guddeeg bëccëg. Waaw, as wax dëgg yàlla xaalisam bu bëri la si def, ay millions yu bëri la jël jox ma ko. Baara sama grand frère maa ngi koy sant bu baax, di sant Ama borom Pikine maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, barke sëñ Fallou, ndax yéen la ñëw.
Waaye yaakaar naa luñ def ci yow rek fay nga leen ko.
Di sant Cheikh Bopp Rocky Balba, di sant Madior Ala Ndiaye président supporter, xam nga, di sant sama nijaay Samba Thiam ak gaa yëpp, billaay wala ñoom Maas jàpp nañ si bu baax, ak président Modou Ngom, Père Diallo Ndiaye du ma ko fàtte, di sant waa écurie ba ñoom Soose, waaw, Basirou Mbacke Thiam sama grand frère maa ngi koy sant, Di ko gërëm. Waaw, mi ngi nii Bas Thiam, jëlal ma ko eh. Waaw, di sant gaa yëpp bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama rakk nag, di ko wax am na combat, di leen wax Sewdi sama combat Gambie. Waaw, ngeen jàpp si bu baax a baax a baax.
Am na solo. Jaajëf champion, ñu bàyyi la rek, xam naa ne nga dellu ci kii ba. Kooku moo nekk xam ne mooy Xeer Jurbel.
Maa ngi sant sama boy.
Sa boy.
Cheikh Kan, Cheikh mu ndaw. Billaay walaay, dañuy sonn si man guddeeg bëccëg, di jël seen xaalis di ko def si man. Fu ne ñuy ànd, barke alxuraan. Maa ngi sant di leen gërëm. Barke Seydina.
Danoo gis que ne xeeru, danoo gis que ne mbooloo bu la topp vraiment, mbooloo bi, maanaam yow lan mooy sa secret?
Sama secret? Entraîné, jox nit cër, jox ñëpp cër. Ndax paa yi ñëwoon fii nii, gis ngeen niñ bëree. Barke alxuraan, ay magi yàlla jëmm ñoo ñëw. Billaay, samay nijaay ñoo xam ne sax dañ leen a seexal, dañuy ñëw stade. Waa Pikine, waa Kër Baay Laay, xam nga, waa Kër Seex, billaay walaay, waa jàmm gën ñëpp a siy jàpp, ak waa Cagal sama dëkk, ak waa Ndanga sama dëkk. Waaw, maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw, xew bi la sax dafa am xew bu fa am, mais mobilisation bi dafa waroon a gën a bëri nii sax, barke alxuraan, billaay walaay, waaw.
Jërëjëf Xeeru bu Jurbel. Yaakaar naa ne fi mu toll nii ci grand combat. Ndeysaan mbokk yi, yaakaar naa ne borom drapeau spécial baa ngi noonu, borom face à face bu neex baa ngi noonu ca garage. Yaakaar naa ne face à face mel noonu balay amati fii si Njaareem, danañ ko waaj waajaat ko, ndax lañ fa def c'était exceptionnel. Waaye mu nekk ñoo xam ne ñu jar a jox teraanga lañ, ñu jar a jox bés lañ, ndax bés ba gis nañ lañ ca defoon. Waxoon nit danañ ànd ak délégation bu am solo ñëw ci làmb ji, noonu lañ ko defee. Kon macha Allah, wane ngeen ne Ousse li mu leen jox xam ngeen ko te cofu leen ko. Grand frère, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, sama sëriñ.
Tey bi nga ñëwee, macha Allah, ci bés bi nga xamante ne dañ leen koo dara yàlla, yéen chauffeur Tata yi, ngeen gis stade fees, macha Allah, yéen it ngeen ñëw ànd ak délégation bu am solo, ban yëg-yëg nga am foofu?
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ca di leen ziar. Bis bi nag amuñu ci lu dul am mbégte ak contentement rek, mbégte ak contentement rek lañ ci amee, wax dëgg yàlla.
Ndax mën nañ xam bi nga xamante ne délégation bi nga àndal ñan la?
Waaw, délégation bi délégation bu mag la ca am solo lool, ndax waa axlu Tata yëpp bëggoon nañoo teew, waaye loolu wolof Njaay naan daanu dajul suuf, loolu moo ci nekk. Ànd nañ ceeg sunu président Bàcc Massamba, ànd nañ ceeg ku ñuy wax Aliou Diaw, ànd nañ ceeg ku ñuy wax El Hadj, ak sunu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal ak Xaadim. Wax dëgg yàlla, doon ay jàmbaar yoo xam ne vraiment kenn amul seen fay, ndax bu leen neexoon toog, waaye yàlla dogal na nag jël nañ seen matuwaay, def li ñu war a def yëpp, ànd ak ñun ci bis bi. Kon vraiment ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di kontaane ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla, bu baax a baax a baax.
Président Bachir, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Président, comme li ma laaj fee rek, lan yëg-yëg ngeen am tey bi ngeen ñëwee gis stade bi mel ni car masàllaa, ngeen fekk seen doomu de seen xarit Ousse Production ci bés bi nga xam ne daf leen koo dara jàllee tey?
Waa, di kontaan ci bis bi, di kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah. Di ñaanal Ousse tamit, yàlla suñ borom jàppale ko. Waaw, bis bi daal amuñ ci lu dul contentement. Waaw, di sant aussi tamit ñi nga xam ne ñoom lañ àndal, muy personnel bi yëpp. Yàlla suñ borom dogal ñu jiite, taxul nag ñu nekk seen kii wala dara, waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que ñëpp jàpp nañ ci, ñëpp aussi ñoo amoon yéene teew fii, mais dafa xat ak julli gi ñu jógee. Te bis bi aussi tamit wuyu si na ñiñ ko tuddee. Wax dëgg yàlla, macha Allah, lamb ji neex na, mbër yi bëri nañ ci fulla ak fayda, comme niñ ko defee ci kii bi daal. Ñi ngi sant daal ak contentement bu mag a mag. Di sant aussi suñu père Cheikh Senghor, suñu papa la, suñu grand la, ñoo bokk nekk ci liggéey bi. Wante tamit nag moom tamit lu ñuy def loxoom mu ngi ci biir. Ak aussi ñi nga xam ne ñooy suñu ay njiit jiite ñu ci liggéey bi, ñi ngi leen di sant aussi cant goo xam ne nii am na tàmbali mais amul fu mu yam, ak l'ensemble personnel bi yëpp ñu ngi leen di sant ñëpp, di leen gërëm. Wasalaam.
Macha Allah, ndeysaan président, kaddu yi am na solo lool. Yaakaar naa ne dañ lay bàyyi nga tëj, boo amee looy santaat wala nga gërëm ko rek, ñu xaar mbër mi ñëw jël si drapeau.
Jërëjëf sama jëwrin, Vraiment kontaan nañ ca mbégte moom mënta weesu lu dul mbégte. Vraiment kontaan nañ ndax bis bu mel nii képp ku la tudd rek jàppal ne du sab noonu. Am na yëg-yëg yow ca ku la bëgg la. Ca li may wax dama koy répété waat encore une fois, loo xam ne boo waroon Sénégal mi ngi soog a am tey. Kon mi ngi mel ni ñoom xeebuñu ñu benn yoon. Tey wëral tour 14 régions yi, foo dem am na ay tata. Waaye bis bu toll nii ñu ne chauffeur yi tata yi lañ ko tuddee fii ci diiwaanu Njaareem la njëkk a amee. Boo waroon doo ko gis. Kon nag ñun sunu cant am na commencement mais amul yemukaay. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla wéral leen ñu dem ba koy defaat ay ati at yu baree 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 bari. Te ñu xam ne nag ndam li Njaareem la yem. Combat bi Njaareem la waaye ndam leen Njaareem la. Kon nag ki nga xam ne Yàlla may na ko ndam, Yàlla na ko ndam li jik. Ki nga xam ne tamit moo daanu, Yàlla na ko Yàlla may beneen yoon ndam ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kàddu yi rafet na, communication bi am na solo. Mbokk yi, loolu moo nekkoon drapeau li nga xamante ne mooy chauffeur tata yi. Ñuy def liggéey bu mucc ayib ci diwaan Njaareem. Bañ dugg see Njaareem la transport am jàmm, fu waay bëggatee dem di nga dem ba yegg te doo fay lu bari. Ñu ànd seeg yërmande bu am solo. Kon loolu dafay rafet, wane na ni bu Njaareem soxlaa dañuy ñëw teew, ndax ku ne xam ne ne sport dafa am solo ci dëkk, rawat na lamb. Moo tax ñu dugal ci seen loxo jàppale Ousse, ndax ku ne xam ne ne lamb bi kese mënut a génne promoteur. Bu promoteur ñemee rek daa fekk mu am sponsor amit ay parrain. Kon ndokk ba ñu xamee loolu nangoo ànd ak Ousse Production. Kon yaakaar naa ne dañuy xaar mbër mi ñëw rek ñu daal di koy jox drapeau bi mu daal di yeweeku.
Waaw, ndeysaan, aca mat wala xale woon ndeysaan, kenn borom bool ba tey ci grand combat bi, combat ndaanaan bi. Waaye ndeysaan, moo ngi li nga xam ne nii mooy Diaw Bass, borom baas bu mag bi. Maa la wax lu mel noonu. Ay borom baas, maa la wax lu mel noonu. Waaye ndeysaan, diggante ki nga xam ne nii Zarko Safando Diaw Bass Mamour fii ci Jàmmagën. Waaye nag ndeysaan, Safando jàppat na ak ko la nekk. Ndeysaan, sëñ Modou léegi sa combat bi. Ndax Safando
Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Billaay wallaay taala.
Yéen a mayante xaalis. Ndeysaan, wallahi lazim.
Dajale mbooloo mi. Ñaar ñooy wuti mais kenn am. Te champion nga, barke borom Touba. Sama xol sedd na. Barke Seera Fall. Ñoo far yàlla si jàmm yàgg.
Na mbër yëpp xool ci lii, ndeysaan. Ndeysaan, barke alxuraan.
Yàlla nga am ndam yu gën a bari. Jërëjëf, jërëjëf. Foo ree la rek, nii la rek, parce que yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay.
Billaay wallaay, loolu rek moo fi
Boo jëlu kee doo am xaalis, bu la jël doo am xaalis. Boo daanee kii de, bu liggéey kee daan la, lamb la rek.
Rafet na, wallahi lazim, rafet na. Macha Allah, rafet na lool. Yaakaar naa ni Safandou waxoon nga ko, defoon nga ko. Sànq dama laa fekk fay jël la, nga ne ma day wax rek, wax la am ci combat ci kanam tuuti di nga xam.
Damaa xamoon ne wax la am.
Ah, Safandou.
Waa Mbaxaan ñoo topp sama ginnaaw.
Man nag xaw naa am surprise ndax dama ne woon bu dee ca wàllu bëre bëre xam naa ne Safandou ko moom, waaye xeex baa ma jaaxal. Mais nga far siif xeex ba siif bëre ba, nu mu demee noonu?
Bëre door laa jàngee, bëre door laa jàngee. Bëre waaw.
Loolu day moom bu dema si
Jurbel kañ lañ bàyyi bëre door ren?
Waaw, dëgg la.
Man bëre door amul lu ma fi jëlut.
Dëgg la.
Waaw, lu ñu fi teg jël naa ko presque ci bëre door, moom laa jàngee bëre.
Ñu gis arbitre ne për nga taxaw ëttal ko, mayoo ko dara, mu déplacé wu nga remplacé ko, dóor ko ku mu wàcc. Nga suivre action lu doy waar a ngoog, suivre na wàcc na, nga maasale ko, dëpp ko suuf, dem sa yoon.
Ah, lan waa Mbaxaan dañ maa sas.
Dëgg la.
Dafa am lu ñu ma sas quoi. Moo tax dama ko war a jëli ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, kii taxu maa jóg.
Waxoon nga ko signature ba, waxaat ma ko tey, jëf nga ko ñu gis ko.
Noonu la fay demee.
Fan la Safane teg bëtam?
Ah, ñu ngi nii, lu ñu bëgg rek pare naa.
Ci kaw fan la, fan la? Ci kan ngeen bëgg? Boy Niang Mbacke. Ah, Boy Niang Boy Niang Mbacke ngeen bëgg wala kan ngeen bëgg?
Ay daal lu ñu wax rek. Sama grand yaa ngi nii, lu ñu wax rek.
Dakar ngeen wax fu mu toll nii. Naa la bàyyi nga sant gërëm ko.
Waaw, maa ngi sant waa Mbaxaan ñëpp, di leen ziar bu baax, di sant sama grand yi ñoom Bonis, gis nga ni ñu sonne combat bi quoi, di leen ziar bu baax a baax, waaw.
Di la wax lamb da nga cee bokk, te xam naa ne da nga cee bokk, te boo ko gëmee fu ne fu ñuy dégg mbër war nañ faa mën a dégg Safandou, war ngaa mën a bokk ci ñuy téye drapeau wu Njaareem di ko teewal fu nekk, te man dama cee am yaakaar man, ndax dama lay topp fu nekk. Yàlla baax na, Nekk ci li nga nekk, bañ a fàtte ñii nag, ndax fu waay yegg ëllëg ak foo mën a yegg ëllëg, ñii ñoo la yeggale foofu noonu, ndax mbër dàq la bëre bu dàq bëre jinne, soo amul mbooloo kenn du la topp.
Wallaay.
Kon fonkal ñii, bër na mbër ñu fi nekkoon leen dégg, buñ leen déggatul rek dañoo fàtte ñañ daan àndal démb. Ñii kenn mënu leen a fay, amali milliard waaye mënoo liyee nit. Kon ñii fonk leen.
Wallaay, moo tax ñoo ma sas, moo tax lu ma def ci lam rek ñoom la quoi.
Fekk yaa ngi def lii ngay def, li ñu wax moom nga bëgg.
Wallaay.
Yàlla suñu moom dana la may ndam.
Amiin waay.
Nan la bàyyi kon nga dem rek, xam naa sumeeku jël li ngay jël. Ndeysaan, police a ngi noonu.